Man de dama noon sax duma wax ci groupe bi ba suba, waaye Cheikh Mouhamed day am naa tiitaange ak kersa ak mbetteel lool ci sa audio yi nga dugal. Cheikh Mouhamed, wallahi parloo amul benn njëriñ ci benn masala. Masala bii nga bëgg a layal amoo foo mun a taxaw ba layal ko.
Mooy afaman kaana muminan kaman kaana fasiqan. Baay nee na ci Abbas la wàcc, mu ne loolu kenn mënu koo layal, du dëgg, parce que Baay dafa juum. Ñun ñu ne ko yow ak ki ko indi dem leen ca xaj ca àll ba, yéen a juum.
Man dama yaakaaroon da ngay dem indi ay boromi xam-xam yu wax ne xissa bii ci Abbas la wàcc ak Seydina Ali. Yaa Muhammad, xam nga siira, gëstu nga, am na loo xam tuuti ci xadis.
Mooy nga dem indi ay boromi xam-xam yu wax ne ci Abbas la wàcc. Ma indi Baay Ñas, waaye loolu doyu ko. Loolu moo tax mu ne loolu kenn mënu koo layal, ndaxte lu tax moom dafa jàpp ne Baay li mu wax foofu wérut. Yaadan billah, yaa yées taalibe Baay buy diingat Baay. Yow kay da ngaa waroon gis ñeneen di fenloo Baay, yow nga dem di défendre Baay, waaye yow bi nga xam ne yow nee nga Baay mooy sëriñ nga koy fenloo, ñàkk fayda. Ah, te nag nit ki moom mun nañu wax ne kii moom weddi na dara, waaye ñàkk xam moo tax mu weddi ko, parce que xamut. Waaye ginnaaw ba mu demee ba xam ne lii de Cheikh Ibrahim bind na ko, mu dellu ci ginnaaw. Waaye moom dafay xam ne lii Baay bind na ko ba pare, mu wëlbatiku di ko weddi. Déglu leen, am na benn xadis boo xam nga taalibe Baay moom Baay del ba ci Baay la ñuy royee lépp loo xam ne nii ab njàngale la.
Xam nga tey dafa am benn waay moom di waxal, ñu di wax ci wàllu rañaan bi. Fi ma njëkk a censuré wax yu mel noonu yenn taalibe Baay di ko def, ñu indi xadis bi nga xam ne dafay wax ci wàllu rañaan mi, wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu départ rek buraax bi ba yegg baytul muqaddas, buraax googu noonu la éegaat continué dem, dégg nga wax ci ay wax. Bi ma ñëwee ñu dem jàngati xadis bi ñëw indi, ma ne xadis bi wérul. Benn waaye ne ma yow pourtant xadis bii ngay wax ne wérul, Baay Ñas indi na ko. Ma ne ko waaw, après nag bu ko Baay Ñas indee nag.
Gis nga lii mooy pas-pasam ci Baay. Baynama taalibe Baay moom lii seen pas-pas ci Baay mooy li nga xam ne sang yaay jàngal na leen ko, le Baay Ñas lépp lu mu bind dëgg la. Moo tax bi ñi taxrij xadis yi bare, wax yi commencé bari, sang Njaay ne hey, bu leen fontoo nit ñi, noppal leen ñu. Baay Ñas dafay toog naan yonent Yàlla Muhammad nee na ma jumla sàngam bokkul ci xadis sàngam, waxuma ko. Kooku naka lay bindee xadis nga naan xadis bi wérul? Ah, mu ne noppal leen ñu. Moo tax sang Njaay moo jox Baay Ñas gëdd. Moo tax pas-pas yii nekk ci yi ngeen commencé jël sax sang Njaay ak grâce de sang Njaay moo tax ngeen am ko. Ah, ak grâce de sang bi moo tax ngeen am ko. Ne Baay Ñas lépp lu mu bindi, xam nga ne taalibe Baay Ñas du taalibe sang Njaay du xalaat di nga Baay Ñas xalaat fen loo Baay Ñas comme yéen ni ngeen koy defee. Loolu boo koy def tër la rent yi, astaghfirullah, astaghfirullah sax. Ah, waaye moom ñoom lii mooy seen pas-pas ci Baay, lii mooy seen, ñoom dañooy bàpp jàpp ne Baay ab taxankatu guddi la woon, da doon boole rek. Léegi nag ñoom ñooy ñëw génne le lii jaan la, lii nangam, lii nangam. Bay na maa nag sang bi mu ñëwee def ne Baay Ñas lépp lu mu wax dëgg la. Waaw, te nag lii moo gën a tuuti ci xissa yooyu de, xissa yoo xam ne ni am na xissa yu bari yoo xam ne ni Cheikh Ibrahim da ko wax, moom da koy diingat di ko weddi, ay xadis yoo xam ne Baay Ñas da ko saxal. Lu ci mel ni xadisu Anas ibn Malik bi nekk ci Sahihul Bukhari di wax ne yonent bi utiya quwwata 30 rajulan, moom dafa jël temps spécial di daj xadis boobu. Te nag boo demee ci suratu Raadi fi bàyyi di tafsiré wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyatan, Baay dafa indi foofu xadis boobu ne wannabiyu sallallahu alayhi wa sallam utiya min alquwati ma lam yu'ta lirrijali fa lihada taafa ala nisaihi fi laylatin waxida. Te imaam Cheikh Tidiane Cissé radiallahu anhu moom mooy taxqiq téere yi, dëggal yii nii, def taxrij ahadis yi, dëggal ko. Suratu Tawba, qissatu Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salula, ah, Baay radiallahu anhu da ko boole ci muwafaqaatu Umar, moom da koy diinga di ko dàq ne loolu wérut. Bu fekkee ne fiir la ci diine wala fiir ci yonent bi, Baay Ñas moo leen gën a fiir ci yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que Baay wax na ne wa innani la fi xiiratin mimman yarumu Muhammada, wa innani la fi xiiratin mimman yarumu Muhammada. Baay moo gën a fiir ñëpp ci yonent Yàlla Muhammad. Yow ngay jàpp ne Baay la ñàkk fayda, taalibe Baay buy fenloo Baay ba pare wëlbatiku taxaw naan man Baay lay défendre, ñàkk fayda. Ah, te moom mi tarbiyawut, loolu moo tax mu am problème bii mu am. Moom moo ko waxal boppam, moo tax ba ko Kéba Cissé waxee ne ah yow nga ne kenn tarbiyaw la, moom daal dafa judd rek am fatu. Woote kat bu mag moo nekk nii, billaay wallaay. Xam nga gars yi dañ ne pucc mu lakk daal day bëgg morom, xam naa yëfam yëpp ay échec, loolu moo tax. Ah, moom tarbiyawut ba mu waxee moom Bañ ko waxee ne yow comme que tarbiya nga ne kenn tarbiyawu la, yow amoo xaq wax ci faydu, parce que Baye dafa ne ku tarbiyawut bokkul ci man, isnaani laysa min yow. Kon yow bokkoo ci Baye, bokkoo ci faydu, nga ne da ngay layal Baye. Wëlbatiku naan non, sëñ diw moom a tarbiya. Ñu ne ko kon yow da ngay fen, yow yaa waxoon ne kenn tarbiyawu la. Ñaareel bi mooy lépp loo wax mu ne la fan la ko Baye wax, lépp loo wax mu ne la ko fan la, mu ne la fan la ko Baye wax, te mu ne jàng ne téere Baye yëpp ba di ko jàngale, comme li Ustaz Ibrahim Diassé doon wax démb rek. Ah, Baye waxul nangam, waxul xawaasul xamsa, waxul nangam, te fekk yëpp Baye wax na ko. Jaahil la, xamul dara, billaahi dara xamu ko. Moo tax yéen da ngeen a war a sant Yàlla, sant Sang Njaay lim fi indi moo delloo ñëpp ci Baye. Billaahi lazi, ku ñëw téere Baye la lay sol, ku ñëw lu Baye bind la lay sol. Bay na maa yéen li Baye di bind ngeen di diingat naan lii wérul, fii ñëwut, nangam ak nangam nangam, ñàkk fayda ba pare ngeen bëgg a tollale seen bopp ak Sang Njaay.